Ñu ci nettali 100 bi, am na bis Sëriñ Tuubaa ci biir jàkka ji ci kuru njaareem gi, am naar bu topp ci ginnaawam sol ay dàll ba ci buntu jàkka gi mu door koo summi. Bi ñu nekkee ci jàkka ji nag, am taalibe boo xam ni da ko doon kaata ak di ko wokk, mu yuuxu ca kaw naan: "Yaa cheikhu wa kaadoo yàqtaloo nii, sëriñ bi ñi ngi may rey." Bi Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaara lahoo jullee ba wëlbatiku ni: "Ana Sire? Xanaa kooku bi ñu koy fitnaal dala fee fekkul?" Mu ni ko: "Tuub naa, tuubaale leen." Sëriñ bi def tekk ba mu yàgg, mu ni bërit ni ko: "Ndaxam Sire, ku defaru nga. Tooñ du gàllaaj, waaye xëtt ay teggin baaxul. Tuub itam amul lu mu mënta far." Naar bi dàll yi mu sol ci ginnaaw sëriñ bi xaada lahoo law maxtaara lahoo, moom la taalibe yi jàppe ñaawi teggin ba def ko loolu. Waaye itam sëriñ bi loolu taalibe yi def gënalu ko, ndax ak tooñ la. Yal nañu Yàlla doolee dimbale ci sàmm teggin yi bu baax. Ba tey lii sëriñ bi wax sëriñ Siré Lo, danañu ci xame ni sëriñ bi xaada lahoo law maxtaara lahoo ñi ko toppoon bari na lool, waaye ñi ci defaru na mu ko bëggee néew na lool. Loolu nag bëggug Yàlla la subhaanahu wa taala. Maam 100 boo gis, 10 ya ñoo cay bëgg lu baax, 10 ña juróom ya képp la ca lu baax di jaral, juróom ya ñett ñett ko cay am, wala alam.